بسم الإله، حمدا لله، maa jug lillahi, di sant Bamba. Bismil ilahi, hamdan lillahi, maa jug lillahi, di sant Bamba. Ngir yaa fi leeral diine ji, leeral Qur'aanu, leeral sunna si Bamba. Ngir yaa fi leeral diine ji, leeral Qur'aanu, leeral sunna si Bamba. Diine fi jooyoon, Qur'aana jooyoon, sunna si jooyoon lu jiitu Bamba. Diine fi jooyoon, Qur'aana jooyoon, sunna si jooyoon lu jiitu Bamba. Diine fi bég tey, Qur'aan di bég tey, sunna si bég tey, yaa tax de Bamba. Diine fi bég tey, Qur'aan di bég tey, sunna si bég tey, yaa tax de Bamba. Na ñépp sant.
من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا.
فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xalima jug xëccaat xalim sot ko bam ñaw takkaat ndiggam fas yéene way ba làqi ndam soxna moomi dékoore ko. Sunu mag ji dañoo teral, sunu mag ji dañoo sagal, ndaxte ñun ñépp la jël xamal alquran ji ñu wattu ko.
Su ma des gor dinaa ko way, ndaxte daa def ci ñun lu rëy, bàyyi léppam la def di xëy ngir xam ak yar ñu boole ko. Bu nit ñi xëy di wut alal, mu ni moom Yàlla lay xëyal, ne ci toolam di yewwu njël ngir téereem bi ñu jàng ko. Bu nit ñi xëy di wut alal, mu ni moom Yàlla lay xëyal, ne ci toolam di yewwu njël ngir téereem bi ñu jàng ko. Dëkke xeeb lañ defoon jigéen, waaye tey jii sigil nga leen, ndax ku teew tey ci bis bi seen sa liggéey ñépp rafetlu ko. Dëkke xeeb lañ defoon jigéen, waaye tey jii sigil nga leen, ndax ku teew tey ci bis bi seen sa liggéey ñépp rafetlu ko. Mbàkke sam xel na dëkke dal, lu ma am rekk dinaa ko jël, sunu tàmbaate sun alal boole fab lépp jox la ko. Sama xol bi jox naa la ko, sama jëmmit ma boole ko, teg ca far lépp jox la ko, te bu laajee ma dolli ko. Na la ak mbokku xëy la fay, ndaxte ak mbokku day lu rëy, bokku nday teg ca bokku baay, bu soobeeg Mbàkke seede ko. Bàyyi ñoo bokku benn baay, suñu ndey it de bokku baay, li le kon doy na firnde kay, ku ma laal rekk laal na ko. Yàlla buur bi na sàmm la, may la ak wér te làq la, teg ca ay daara yomb la, say liggéey it mu nangu ko. Yàlla buur bi na sàmm la, may la ak wér te làq la, teg ca ay daara yomb la, sa liggéey it mu nangu ko.
Shaytaani rajiim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a mag, nuyoo bi gën a tedd, ñu nuyoo bi Islaam bi: assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di leen tatagal, di am mbégte mu rëy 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 ci bis bi.
Ak déglu.
Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi moom, fi mu tàmbalee ba fi muy jeexee lépp ak cant rek lay doon, ndax xol bu sedd. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom mi nga xam ne moo ñu def ñu ay jullit, def ñu ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal ci toolam bu tedd bii, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ak Cheikhul Khadim mi nga xam ne képp ku am jàmm moom la. Gannaaw loolu, ñu ngi sant suñu ñaari waajur yi nga xam ne ginnaaw Yàlla lépp lu ñu am rek ñooma, di ci jiital suñu waajur bu góor bi, Sëriñ Xaadim Mbàkke, mu tànnal ñu yaay ju baax, masha Allah, mu jàngal ñu, yar ñu, taxawuñu fépp ci ak njabootam, doonte yorewuma ci ay loxoom, waaye képp ko xam Sëriñ Xaadim xam ne ak njabootam jàngal na leen, yar na leen. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant sama waajur bu jigéen, Soxna Xadi Buso, di ko sant, sant boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay, ndax jàmbaar bu mu jàmbaare ci daara ji. Xam naa ne cant bii ma koy sant sax, waajur ndongo yi laa ko koy jàllalee, ndax ñoom ñoo ko war a sant. Soxna Xadi day sonn coono boo xam ne ci daara ji, léeg-léeg dama ko yóbbu hôpital, bu ma àggee dañ may laaj ba xam lan lay liggéey, soxna si lu muy liggéey, ndax ab coono ba fekk na wax rek lay liggéey, wax coono wax ci xale yi. Kon kooku waajur yi amee, ay waajur yi amee nañ ko cant. Di sant Serigne Modou Habib mi nga xam ne dañ koo tuddee bis bii, te suñu borom def ñu yaroo ci ëttam boobee bu sell boobee di kër Serigne Moustapha moom soxna Maymunatul Kubra. Di ko sant bu baax a baax ci yar bi ñu yar, yamale ñu ak njabootam, jàngal ñu ba nga xam ne tey jii fépp fépp foo xam ne suñuy nawle nañ fay toog, ñu war faa mën a toog def li ñuy def. Kon lépp lu ñu am ci Alquran rek ci ëttub kër Serigne Moustapha May boobee fa lañ ko amee. Kon ñooñu ñu kon Serigne Modou lépp luñ ko sant rek doyut. Buñ ko tuddee bis bii, dañ ko delloo njukkal, waaye mënuñ koo fay, ndax taxawaay bu rëy mu am ci ñun. Fan teg ay doomam rek nu ko raw noonu lañu jàppee woon. Waaye di sant soxna Maam Faati mi nga xam ne mooy suñu mag di taawu Serigne Xaadim Ilimaan, yaroon na, yar ñu yar bu rafet, macha Allah. Soxna Maam Faati moom, képp ko ko xam Doo nattable ay jikkoom yu rafet. Yaakaar naa doonte duñ tagg suñu bopp, waaye ku nekk ak moom ab diir rek, toog ak moom ab jotaay, da ngay jàngee lu bari ci moom ci ay jikko yu rafet. Kon soxna Maam Faty, ñu ngi lay sant ko sant boo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Bépp yar bu ngeen gis ci daara soxna mooy bu Cheikhul Khadim rek, xam leen ne ñu ngi ko jëlee ci soxna Maam Faty Dia Mbacke moom Serigne Khadim Imam. Gannaaw loolu ñu ngi sant suñu sang bu tedd bi ci Seydina Ousmane Mbacke, moom mi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel, mu jàppale ñu bu baax a baax, fakkastalu ñu ci dara, ndax xam ngeen ne daara ni mu diisee, jigéen ñi ko yor ba mën a taxawal lu mel nii, borom këram moo ko jàppaleen dooleel ko. Kon sant nañ ko moo woy juróom soxna Maam Asta Jatara ak ay nijaayam Sëriñ Alaaji Jatara, waaye bu ñu fàttee sant soxna Faati Jatara ndax dañoo jàppale bu baax a baax. Kon mbooleem waa Jatara ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di cant boobu nga xam ne ñu ngi koy sant suñu sang bu tedd boobu ak waa kër Maam Mor Jaara ci jàppale boobu nga xam ne jàppale nañu ko moom Seydina Ousmane. Gannaaw loolu nag ñuy sant waajuru xale yi. Damay dégg sëñ Mañas ngay wax ne daara ñu la gën ay waajur moo la gën daara. Kon de mën naa ne daara soxna mooy bintu Cheikhul Khadim ñoo fi gën daara, ndax ñoo fi gën ay waajur. Waajuru ndongo yi du ma bëgg sax di dugg ci jotaay bi, sëñ Bassirou mais xam na ci lu bari, ndax lépp loo wax bala ngay daaneel rek ñu taxaw temm ñu def ko. Kon dañ cee tànn tey jii ñaari waajur rek ci darajaale gi, waaye mën na ne waajur yëpp lañ ko darajaale ndax seen taxawaay bu am solo. Ñaari waajur yooyu ñu ci tànn muy Serigne Fallou Sylla ak Serigne Mourtala Diobane ci seen taxawaay bu am solo. Waaye bari na ay waajur yoo xam ne taxawaay bu doon noonu wala bu ko raw lañuy taxaw. Kon yaakaar nañ ne bu ñuy dem rek danañ tuddee waajur yëpp ci daara ji ndax seen taxawaay bu am solo. Waaye nag bu ñu daaneel ci waajur yi te beraluñ ak cant waa social, muy ay jigéen ñoo xam ne dañoo jàmbaare lool di taxawu daara ji. Seen yitte yëpp mooy daara ji jëm ca kanam. Ñooñu moom tey bu ñu amoon barab kon daara soxna moom yi du ñu taxawaalu fenn. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen ak aw yiw. Képp koo xam ne sa doom toogagul fii, Yàlla na fi toog ñu teral ko ci barke Alxuraanul Kariim. Ginnaaw loolu ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéeyu daara ji, muy personnel daara ji, ñuy jiital ci ñooñu waa sëñ daara yi, ndax boo nee daara kat sëñ daara ba lañu njëkk a tudd. Kon ñoom lañuy jiital ci sant bi, waaye di beral ak sant Cheikh Madiba Diop, comme noonu ma ko waxee woon. Fukki xale yi ngeen gis, juróom-ñetti xale yi moo leen jàngal. Bu leen tey nag daara soxna moom mi am ay xale yu mokkal, ay jàngalekat am ci. Kon loolu dañ koy santee suñu borom, ndax xale yi fi mos a mokkal rek maa leen jàngal bañ mokkal. Kon loolu bu amee dañuy xam ne daara ji ñu ngi avancé jëm ca kanam. Ñu ngi sant bu baax, waaye di beral ak sant Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Ndiaye di sëñ daara moom tamit jàmbaare lool ci biir daara ji. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant yaay booy moom mi nga xam ne mooy taxaw xale yi. Moom ñu ngi koy sant comme turam woowu rek loolu muy yaay booy mooy yaay xale yi lépp mooma moo koy def, secrétaire beeg toggukat yi yeeg léttkat yi ñëpp rek ñoo ngi leen di sant ba ci gardien bi seen taxawaay bu am solo. Waaye di santaat foofu maamu daara ji rek comme ni ñu ko waxee woon ñu soxna Xadi Buso, ñu ngi koy santaat foofu bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi sant waa groupe Tamzil, groupe Tamzil ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, ànd ko ñoom ay ñu koy waxee ay weer ay at sax lañ wax, ñu ànd ko ñoom ba tey ñu ñëw gën a taaral liggéey bi. Ñu ci njiital Sëriñ Pape Moussa, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, suñu Alaaji ak suñu xaar yi ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaye di sant sama jàmbaar yi nga xam ne ñoo toog ci taabal bi macha allah ci suba ba léegi, ñoom tamit di ay seen daara yu jàmbaare, ñu ngi leen di sant seen taxawaay bu am solo. Yàlla suñu borom fay leen ci barke Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر. إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض، في السماوات والأرض يمرون عليها.
الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare suñu mbokki kilifa yi nga xam ni ñu doon suñuy sëriñ, doon suñuy kilifa ci jotaay bi. Ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di siyaare mboolem képp koo xam ni teew nga ci jotaay bi rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay wi la sëriñ bi jox, di la ñaanal jàmm ak tawféex. Di sant ak gërëm. Cant gi nag mi ngi jóge ci sëñ Murtada Cabaan. Daara ji moom xam nan kan mooy sëriñ Murtada Cabaan. Xale yi sax xam nan jàmbaaru sëñ Murtada Cabaan ci biir daara ji, rawatina mu doon jëmm joo xam ni mu am. Waaye tey jii bu leen gisee ni jël nii suñ kàddu, sëñ Murtada Cabaan moo ni jox ndigal pour ni jotale ko ay kàddu, rawatina mu yebal waajuram wii ak i soxnaam ak i rakkam, ñoo ngi ci jotaay bi. Mu ni naa ko santal soxna moom yi, nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Neen rawatina bisu alquran, mu doon bis boo xam ne bis bu mag, mu jékk ci cërale ko. Nee na mi ngi koy sant bu baax, nee na amul ak fayam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Muyoo ci alquranul karim, bul sikk ne iblis moo yor sa nos, moo lay xëcc. Am na juróom benn mbir itam yoo xam ne ay sikk la yoo xam ne daa ne kum ne ci moom doo ma nekk alquranul karim. Waaw, zambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa sadisuha wa sabbaxuha bi takthir ibtidaati. Juróom-ñaar yi nee na koo gis mëne wut ak alquran rek benn daa nekk ci moom, mooy daa bari bàkkaar.
Tey am naa gan. Bisimilaay, jàll si. Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Déedéet, sonnuma sax, fii de jafewut te ñëw.
Ana Simba?
Sëñ bi ma nga fa.
Ana xale ya?
Xale ya de moom ñu nga fay yëngu rek. Xam naa moom buñ doon góor ba tey yóbbu naa leen daara. Waa xanaa kii du sa doom ji soxna ji? Moom yaru na léegi de, wute naa ne ma bàyyi ca kër ga.
Moom la sax. Soxna Khoudia, demal may sa tànta ndox.
Ak Allah.
Aa, moom kat noonu rek la meloon, moo tax ma yóbbu ko daara.
Ay ndey, ay ndey.
Loolu de waree su koo wax, ndax lu baax moom ci jullit ñëpp la war. Te xanaa xamoon jigéen mooy jàngukaay bi doomu aadama njëkk a aw. Moo tax su baaxee société bi baax, su bonee itam lépp yàqu.
Ah, loolu de xamee ma ko woon noonu.
Waaw, te kaay ma tegal la ci Sëriñ Tuubaa sax mos naa am koo siyaase, mu koy laaj doomam. Kooku ne ko bu doon góor ba tey dal na jàng. Sëriñ bi ne ko bu doon jigéen nag? Lii moo lay xamal ne jigéen ak góor ñoo yem ci jàng. Te sëriñ bi noonu rek la ko daan defee. Mboolem li muy def ci jigéen, mu jàngal leen ba ñu ne ar, mu yar leen ba ñu ne mën. Su fekkee ne moom la ñuy roy te muy dëgg ci ñun, dañoo war a jël suñu doomu jigéen ñi yóbbu leen ñu jàngi.
Wax dëgg Yàlla, yóbbu sama doomu jigéen daal mësta nekk sama xel, waaye xam naa ne li nga wax mooy dëgg. Sa doom ji sax jan daara nga ko yóbbu ak it ndax condition yi baax na, ndax am na daara yoo xamante ne moom seen nekkuwaay ba day xaw a doy waar lool.
Daara Soxna Momy Mbàkke mu Sëriñ Xaadim Ilimaan ak Soxna Xadi Buso laa ko yóbbu. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne daaraam jële am nañu yar, te seen Qur'aan itam rafet na, seen nekk waaye ba daara am na toppatoo bu baax a baax.
Daaraam ja moom xanaa yàggul?
Déedéet, diggante 2015 kese la ko sanc, ci ginnaaw bi mu mokkalee Alxuraan ba bind kaamil.
Daaraam ja moom fu mu toll?
Xam naa ne nag moom lu yaas moo tax du ñu yàgg fenn, waaye nag fi mu toll nii moom daaraam boori ndaam la nekk, soriwul dara.
Moom sax am nañu solo sa mokkale.
Waaw, diggante 2015 ak léegi li mu ñi mokkal mi ngi toll ci 30 gone.
Ay Ndey Mbàkke, ku mel nii nag naka la mën a nekkee ci dëkk bii? Nga xam ne dégg naa ñu ne sëriñ bi da koo sanc ngir jàngale ak yar, ba wax ne ku fi nekk sama dëkk bii du ma jàngaleel Alxuraan sama jëmm ji yaa ko gën te jàppale wu ko ci barab boppam, rawatina muy jigéen. Man de fas yéene naa def lu ma man ak woo képp ku lu baax ko ci jàppale ko ba mu am barab boppam, ndax soxna si nga ma wax jàmbaar la, ku mat a jàppale la. Te it sama doom moo ko wax léegi laa leen fi yóbbu.
Déedéet, bul ko wàcc, kon ne moom soo ko defee doo ko réer.
الله من الشيطان الرجيم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا. وسع ربي كل شيء علما. أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا. فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا إبراهيم على قومه نرفع